Dina yàqal nit. Soxor ak fiir dina yàqal nit. Déggoo ku ñu fi ne woon jëkkër ji ne ko wutal naa la wujj, ndekk oto la ko wutal, mu dem fa saaf jëkkër ji.
Ndekete oto la.
Ndekk oto la.
Sérieux?
Sérieux. Mooy loolu, mooy fiir. Soxor nag da ngay soxor di soxor ba soxore sa njaboot sax, wala soxore ki lay war a doon. Soxor baaxut.
Lu soxor sag ndono sag deewin ñaaw.
Kaaw Samuel Sarr yi lu neex a régler la. Du lu jafee régler, n'est-ce pas? Moom ñoom ñoo bokk projet bi. Projet bi jeexagul, xaalis bi yëpp duggagul. Ma jërutoon téye Samuel Sarr. Enquête bi mënoon na dérouler, Samuel Sarr di liggéey liggéeyam ba pare, ba fay xaalis bi des. Bu fekkee waa ji nag gis na ni Samuel Sarr dóor na ci xaalis bi du tolloog 2 milliards, mais bu ñu fay xaalis bi, ñu jël ko ci jox ko. Waaw, comme yow état du Sénégal moom moo ci am na ci part, ñeneen am nañ ci. État xanaa du fay, xanaa moom Samuel Sarr pare du ko fay. Ma ne la man ak sëriñ mi bu ñu jotee woon nga yor suñu xaalis war ñoo fay weer, ma ameel ko wala ma dóor xaalisam, mais c'est lu neex a régler la. Su ñu demee ba mu leer na yoreel naa ko, man nga ñu taaj fi ne yow ameel nga ko, su ma leen di fay dinaa jox kii 200 000 am.
Coow li jeex.
Coow li jeex su ma bañee.
Mais nga baal, mais instant bi on ne parle plus des 2 milliards de xam nga enquête bi dafa ubbi, ñu gisaat ci yeneen mbir yi nga xam ne day clocher ci biir dossier bi, comme kan moo nekk investisseur bi joxe les 300 milliards de francs CFA. État bi loolu la bëgg a xam, parce que président Macky Sall da kaa waxoon jarul ngay génn réew mi di dem wuti ay investisseurs.
Waaye léegi ñoom loolu bu ñu ko xamee, luy problème bi?
Ah, xam.
Ñu jéem a lijjanti 300 milliards yooyu fan la ko jëlee, mu nekk chaîne encore gudd projet bi.
Moo tax jeexagul de, moo tax dossier bi di bëgg a dem ci deuxième juge d'instruction.
Loolu du wax ji de. Kan moo joxe 300 milliards yeeg yooyu yëpp? Nañuy xool intérêt Sénégal parfois. Ki joxe 300 milliards am, xam nga ku leer la ko teg. 300 milliards lu ñuy ëff rek teg ci ngelaw li.
Ci ngelaw.
Du ñëw di ko dóor ci ngelaw li nii. Président Macky Sall moo ne ko jëlal sa doomi réew, d'accord, jël na doomi réewam. Alors que kan moo ko porté plainte? Du borom 300 milliards yi de.
Moustapha Ndiaye.
Borom doomu réewam. Moo tax man de li ma lay wax, milliard su ma ko yoroon du ma ko investir ci réew mi. Sami moom ñam na déjà. Borom 300 milliards yi déggoo ko mu wax de, ñeneen ak ñeneen déggoo ma leen wax de. Kan moo ca wax? Moustapha Ndiaye. Te Sami porté na ko plainte moom tamit. Man de ku ci investisseur yi demal wuti ay tubaab, ñoom dañ lay signer mu leer naññi, duñ la jéem a tappale, duñu lëkkaloog ay nguur yu fi ñëw, duñ la jéem a teg benn di la jéem a soxore.
Waaye tubaab bi bu coow amee, xam nga moom moo nekk actionnaire majoritaire bi. Bu coow amee day récupérer mbir mi de. Parce que moom Xaalisam.
Waaw, léegi kuy perte? Léegi kan mooy perte?
Ñun.
Léegi nag loolu moo tax ma ne la ñun ñu war a xam nga suñ doomu réew mi dañ leen war a di protéger nag. Waaye nag te moo est-ce que Sami du jënd carte Pastef noppalu? Wax dëgg Yàlla.
Da nga jàpp ni politique daf ci rax.
Déet, da koo nuruti.
Ngeer non nduru ko.
Non, gars yi liñ leen di man xam nga luy sama problème, xam nga luy sama problème.
Dossier strictement privé.
Dossier privé bu laalee opposant ak ay gaaw taf taf garde à vue, mais bu laalee ku ne ci jóge nguur gi wala xaw leen a mas a jàppale ak du waxuma du yeex sax, dañuy tirer frein à main bi mu taxaw. Man loolu jaaxal na ma nag ci seen dossier yi.
Cheikh, ñaari cheikh yaa ngi nii de.
Waaw, bu laalee gis nga affaire Lat Diop bi ni mu gaawee. Kenn ñëw rek ne non dama ko daan jox 5 milliards, pare daw dem Europe tëdd fa, ñu jël Lat dugal ci kaso bi. Seex mi am ko toog ci réew mi ne ko yow mii tappalekat nga, ndax danga maa tappale loo mbañ nga wëlbati ko yow tappaleel sa bopp te maa ngi preuve yi. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci réew mi di dox seeni soxla sans problème, laata nga ci kaso ba tëdd. Loolu la kenn mënut a xam nu mu tudd, maanaam loolu la kenn mënul xam nu mu tudd. Alors que Abbas moom tamit ñu tudd ko ci 5 milliards, affaire yi puusul paasul. Yéen a ngi fàttaliku Abbas Fall naaj bu tàng bi ñun xëbër xëbër dem cybersécurité na day porter plainte Adama Gaye. Dëgg dëgg nag xaw ma montagne lañ bu jur jinax, xaw ma nuñ koy waxee noonu, waaye affaire yi doy na waar de fi mujj.
Foofu laay ñëw léegi nii.
Man affaire yi daf ma jaaxal, daf ma jaaxal trop trop.
Foofu naa fa ñëw léegi.
Noonu dossier yi laa wax moo ma jaaxal, maanaam bu jëmee ci ku jege nguur gi niñ naan nag ci frein à main bi tiire.
Est-ce que duñu laaj Serigne Ba?
Oto bi taxaw. Ah déet, sëriñ koy loolu mënu cee xam dara, mais bu jëmee ci opposition bi moom fast track la. Dégg ñu ne Samuel Sarr bi muy tukki mu ngi ànd ak kan? Directeur Sénélec. Kooku daa nëbbatu, nëbbatuwul di.
Te tàggoon.
Te nee na tukki bi mu def lu concerné projet bi moo taxoon mu tukki. Ay waay, nañ bàyyi Sami mi mu liggéey liggéey bi. Bu ñu demee ba pare bu war a séddoo xaalis, ku ameel nit dina ko fay.
En tout cas nit.
Vraiment nag, maanaam mbir mi bu dee fayaguñu, bu dee fekkoon dañoo fay xaalis bi, projet bi jeex na, fay nañ, Sami dóor xaalis bi garaawul. Xoolal, nañ continuer audit yi, bàyyi ñi ñu liggéey seen liggéey ba ñu pare. Parce que nag lu jëm ci Sénégal la, lu jëm ci courant baa ngi day xuy kamaj nag, mu ngi xuy kamaj de, te dafa gën a seer.
Kon saafara nañ ci gaaw ne nguur gi nañ bàyyi gaaw yóbbu kaso homme d'affaires yi. Xam nga suñu genre yi moom amaluñ dara société, mën nga for rek sànni ca kaso ba, yàqalu dara ant kii bi, société bi, économie bi dara. Mais daa am ñoo xam ne États-Unis sax gis nga système bi ñuy def, am na ñoom bu ñu la jàppee mën nga déposer benn caution, continuer dem liggéey sa liggéey, enquête bi pare, des fois peine bi sax nga jënd ko.
Waaw, ñoom dañuy protéger seen kii. Waaw, ñoom dañuy protéger seen
Mu dugg ci seen keesu réew. Fii ngay gis nag ñu jàpp borom milliard mu mën a génne xaalis teg ci kii bi nu mu tudd sax Locafrique, borom Locafrique Xaadim Ba ñaata la génne teg ci taabal ji, teewul ñu bañ yóbbu ko prison.
Xaadim Ba. Dañoo bañ.
Seetal ma lii, maanaam yow da ngay
Yàlla baax.
ñun réew mi day xaw ma yoonu émergence la ñu Macky Sall tegoon, mais Diomaye mii de moom yoon bii ñu jël yoonu torox la de.
Yoonu dëpp.
Yoonu torox lañ jël de. Xanaa nag dina jékki-jékki ñu wàcc ko, waaye yoon bii ñu jël maanaam dañuy dem ba ndóol ci lañ nar a jëm ndóol. Xam nga Sonko dem mu ngi koy wax naan li ñu waroon a jot sax jotuñu ko, waxuma la waaye li ñu jotoon a jox sax boo moytu dinañ ko nangu.
Waa chiffres yi waral liñ jotoon a jot mu taxaw.
Chiffre yoo xam ne Cour des comptes ba léegi kenn xamul fu mu ci toll. Loolu nag tëjoon sa gémmiñ ba Cour des comptes pare gënewutoon nga foog moo tane woon comme yow wax ji yëpp le dernier mot Cour des comptes moo ko yor.
Cour des comptes moo ko yor.
Léegi doo noppi, da ngay noppi képp ko ba Cour des comptes pare. Su pare li Cour des comptes génn nga mën cee wax.
Ñoom premier ministre nga am mu kenn
Ah, wax dëgg Yàlla déet, tudduma kenn, yaa ko tudd de.
Outrage, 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 gis naa ko fi.
Au premier ministre.
Man tudduma kenn, yéen a ko tudd, yéen a ko tooñ nag.
Non, premier ministre du kenn.
Waaw,
Man damaa xam premier ministre bu ñu outrage fii Sénégal amul outrage au chef de l'État kay la ñuy wax, waaye premier ministre
yow moom yaa ko tooñ moom. Yow Amina, yow moom yaa ko tooñ.
Ah, outrage
Waaw,
ndax moo tudd turam.
daal.
waaw, yaa ko tooñ de, tudduma kenn nag.
Très bien. Alors ñu ñëw si
Maa ngi gis sànq waa Pastef bind ci réseau yi naan man damaa accusé douane, maa tey.
maa tey de.
Dem leen
Alors Serigne, ñu jënd foofu noonu dugg si nag ci mbirum Adama Gaye. C'est que man mbirum Adama Gaye bi li ma si jaaxal mooy il a parlé sans preuve, mais pourtant il est libre.
Il a parlé.
Sans preuve. Li muy wax amul benn preuve.
Ah, mais division de fausses nouvelles lañ koy toppee de.
Waaw, loolu laa wax, mais pourtant il est libre.
Waaw. Waaw, mais xam nga liberté.
Diffusion de fausses nouvelles mooy wax lu dul dëgg, fësal lu dul dëgg lu mën a yëngal dëgg mi, te
te mën a yëngal réew mi.
Waaw, mais ban genre liberté la am?
pourtant dañ ko bàyyi provisoire.
Waa, jeex na. Liberté provisoire kay te.
Mais dañ koy àtte vendredi ou bien jeudi?
Waaw, liberté provisoire kay libre.
Vendredi.
Ah, libre. Liberté provisoire lañ ko accordé.
Te vendredi kon mën nañ ko jàpp te ko.
Waaw, te liberté provisoire nag ci procureur lay dépendre. Waaw, moom mooy apprécier ndax mën na la xool les circonstances, mën na la ko accorder wala mën na la ko bañ a accorder. Maintenant nag procureur moo décidé. Mais contrôle liberté provisoire la nekk. Liberté provisoire nag ne signifie pas une liberté dem fu la neex wala wax bu la neex. Tey fi mu toll nii leer na man ci liberté provisoire bi amul sañ-sañu génn. Amul sañ-sañu yëkkati yenn kàddu yi ci moment bii. Parce que il est sous contrôle judiciaire.
D'accord.
Maintenant nag mbiru Adama Gaye wax nañ ci waxati ci. Il est poursuivi pour division de fausses nouvelles. Maanaam moom li mu wax.